Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñu bàyyi xel sur Solution TV, ñu toppal leen bu baax a baax li nga xam ne rek moom mooy xibaar yi nga xam ne rek moom moo fi wàcc ginnaaw rek ba sept suspect yi ñu daal di am ab tour de parquet ñëwoon fii ci palais de justice bu Pikine nag Guédiawaye. Léegi nag ñu daal di nemmeeku, après ñu daal di leen di génne, ñetti auto police génn ànd ak ñoom, benn auto administration pénitentiaire daal di cay toftal.
Mooy sëram daal dinañoo jaar si beneen porte bi, làkkatu dem ñibbi. Yoon bi li Canada bi lañ jël ngir ñibbi. Donc loolu day wane ne rek xa amaana mbir mi nu mu demee neexu leen ba bëgg ñoo prononcé wu. Waaye ñun ñi fi toog taskatu xibaar yi dinañ jéem a def suñ kéemtalaay kattan ba lépp li nga xamante ne rek moom moo ci tukkee ko comme information ñu daal leen koy jox. Waaye mandat de dépôt moom am na. Donc li nga xamante ne mooy enquête bi dafay durer lu yàgg-yàgg ngir balaa ñoo leeral li nga xam ne mooy mbirum assassin bi.
Merci beaucoup en tout cas.
Noonu mu nekk leeral yu am solo yi nga xam ne rek daal dinay am fii ci tribunal palais de justice bu Pikine. La nga xam ne rek am nañ ko comme xibaar jamono ji rek mën nañoo daal di nemmeeku ko ne daal seen ay mbir ma ngay wéy di continuer, ndax mandat de dépôt lañ leen daal di dóor comme ni ko parquet bi sàkkuwee woon que ne lañ leen dóor daal mandat de dépôt ñoom suspect yëpp. Ba léegi rek boobu leen mbir jeex na, bi leen mbir ma ngay wéy di continuer bu baax a baax. L'essentiel mooy que enquête bi daal moom ma ngay wéy di continuer. Mandat dépôt daal door nañu comme ni ko procureur de la République sàkkuwee woon que ne ñoom sept suspect yëpp leen nañ leen daal di yóbbu ca kaso ba. Li ni mel nag la ñu daal di nemmeeku ndiki tey. Ba léegi rek ñu daal di jëli quelques interventions yi nga xam ne rek dinañ ko daal di am ginnaaw rek ba bii les résultats daal di génne fii nii ci palais de justice.
May xolu muñ di ñaanal Yàlla nag Aziz fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fa mu jóge ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man daal loolu rek laa koy ñaan. Waaw. Waaw, ñun nag loolu moo ñu gën a metti vraiment. Loolu moo ñu gën a metti parce que ñun ñëpp ay jigéen lañu tamit, dañoo jur. Surtout bu dul dara tamit moom am na doom, parce que tamit tey kenn ñaanul Yàlla naan bis na damay takk doomu diw. Te nit da nga war a liggéey sa àddina loo xam ne ni bu ëllëgee góor mën a fëgg sa buntu kër, surtout loolu xam nga. Mais instant bi xam naa ne yéen góor ñi moom ragal ngeen jigéen ñi ñu baree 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 bare. Waaw, dañu ñaan Yàlla rek Yàlla na ko fi Yàlla yemale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek Yàlla na ko Yàlla may wér ak wérle. Di ñaan Yàlla nag képp koo xam ne mën nga koo dimbali nga dimbali ko te Yàlla rek tax. Te ñaan Yàlla nag fa ko Aziz féete woon Yàlla na ko suñu borom yombal foofu. Wax dëgg Yàlla di ko ñaanal nag ay famem vraiment, parce que nag Aziz bokkuma ak moom dara, tukulóor la nag may tukulóor, waaye dafa mel ni jullit la may jullit. Ñun ñëpp nag ñoo bokk naqar bi ak tiis bi. Di ko ñaanal Yàlla nag ah fa mu tëdd Yàlla na suuf oyof ci kawam ak waali mi nga xam ne yoroon na ko yor bu rafet aussi tamit. Waaw. Waaw, léegi kenn amatul confiance parce que fi mu nekk nii man am naa ay xarit, samay xarit am naa leen, parce que léegi ku nekk da ngay dute ni est-ce que kii li mu def nii ëllëg est-ce que diw mi du ma ko mën a def. Xam nga li ma wax, surtout ñi nga xam ne tamit ñu ngi yor appartement. Tey jii am na ñoo xam ne tey jii caméra musul am seen kër, mais tey di nga fexe boo ko amul sax di nga dem jaay sa yére wut caméra def ko sa néeg, parce que loolu yëpp yaa ngi wut sa sécurité xam nga. Waaw, di ñaan Yàlla nag Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Waaw, tey li ma yëg moom vraiment, parce que may jigéen tamit aussi tamit ma jur, te ku nekk xam nga tamit ni jur mettee xam nga, te boo sañoon tey jii du la dal parce que yaa ngi am famille, yaa ngi am famille, muy ku jigéen kii muy ku góor kii, parce que tey jii mun naa ne tey teg na famille tamit tey jii loo xam ne nii xaaruñu ko woon ci moom, surtout tamit yaayam ki mu teg tamit métti tey nekkatu fi tamit metti na tamit ci xol, surtout frère bi nga xam ne taxawoon na nee na nañ ko génne ci yëf yi. Léegi tey bu loolu bu ñëwaatee day nekkaat dëj bu bees, day mel ni kon tey Aziz tey la gën a génn àddina xam nga. Loolu tamit dafa metti, waaw, dafa metti vraiment. Waa ñu changé te xam ne lu am rek suñu borom la, ndax Yàlla mooy xool ku ko neex mu séddale. Yàlla mooy xool ni diw mi tey maa ko war a mën a jox tur bii tey. Waaw, kon nag yow nangule ko ci tur boobu, yow it Yàlla wan na ni yow yaa ngi ànd ak moom, mais bis dina mus a ñëw Yàlla dina la teral. Nañu bàyyi jalousie bi, jalousie bi baaxul, te bàyyi di yéenante nit lu bon. Nit ki ngay ànd ak moom nga ne sa xarit la, boo gisee danger ci moom war nga koo war a mën a jàppale xam nga loo wax, wala nga def ko benn signe boo xam ne yow yëg nga ko, daal di ne ko ah man de bu doon sama sago tey ji nañ am fu ñu ànd ñi dem toogi fa. Waaw.
Paaka bi lay rey sa waay moo koy daas.
Waaw, loolu moom olof moom yàgg na koo wax moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom olof yàgg na koo wax moom, paaka bi lay rey moom.
Foo xamante ne foo nga yaakaar ne foofu lañ ko denc, moom lañ leen yóbbu. Amoo ci information?
Non, aw ma fa information. Non, aw ma fa. Non, vraiment. Ok.
Merci beaucoup. Voilà.
Doy waar boo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel, muy que lii nii mën na topp doomam ba képp ku bëgg a takk sax ñu ne sa yaay moo defoon nii.
Mais effectivement, ku sa ndey du dund doo nangu. Ku sa ndey du dund doo nangu nga da ngay dugg ci kër googu. Donte ni du ma ne doomam nit ku bon la, parce que xaw ma doomam, mais tey ji histoire boobu, waaw, moom moo def wala moom deful, mais tey kuy góor tey ji nga ma ne dama bëgg a takk doomu diw, sa yaay dina rayanteeg yow. Ak image ni mu dawee, xam nga loo wax, ñëpp a koy seetaan. Kon nañ changé jikko yi, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy yaay yi. Sa xarit yéene ko jàmm, bu amee jàmm yéene la jàmm. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne dafa am solo daal vraiment, ñi changé waat nag suñu jikko yi, yéene ñëpp jàmm, te xam ne lu nit am jàppal ne Yàlla suñu borom moo ko jox, du moom moo ko jox boppam, sàkkulu ko tamit boppam. Kon nañ defaraat jikko yi, ndax jikko yi mooy lépp vraiment. Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup. Voilà, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Moom tamit suñu maman bi wax na lu am solo lool lool lool. Waaye paaka bi lay rendi sa waaye koy daas daal di koy jox sa noonu. Ñu daal di jëlaat quelques interventions. Lay Diallo, ñu jël rek quelques interventions ci bile mbir jëlaat.
Na fi nekk ay personnalité, ay ñuy baax, mais gis naa jeunesse bi daal vraiment war nañu xoolaat seen bopp, bàyyi drogue, bàyyi tux, bàyyi sàcc, bàyyi carte, te nangoo dem liggéeyi quoi. Xam nga li yëpp boo xoolee ay man damay gis ni maanaam règlement contre la quoi. Kon waa Pikine war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax, defaat seen image bu baax, xam lii dafa ñaaw quoi vraiment. En tout cas daal vraiment lii ñun ñu koy ñaawlu ci moment bu ma amee vraiment, ak ñu ko def ak lu ñu seq ak Aziz ak ñu ko jegee, vraiment lu ñaaw a ñaaw la loo xam ne daal vraiment war nañu xoolaat suñu bopp. Image Pikine daal vraiment mu ngi yàqu te warul yàqu vraiment. Pikine ñu baax rek fi nekk, sérieusement, vraiment ñu baax rek fi nekk. En tout cas daal juge bi daal ñu ngi ñaan mu def liggéeyam, procureur def liggéeyam, ñu attee mbir mi teg ko ci yoon. Xam nga nag vraiment lii dafa ñaaw.
Kan nga fi teewal yow?
Man Ligue nationale pour la lutte contre le terrorisme, waaw.
D'accord. Kàddu yi ngay dénk aussi ndaw yi, ndax gis nañ actuellement dañu jël di dëkk ci ay appartement ci studio.
Non, ndaw ñi dañoo war a dem liggéey, bàyyi kat, bàyyi tux, bàyyi sàcc, bàyyi tapale. Xam nga liggéey di ma
di bàyyi seen famille di dëkk ci yenn.
C'est ça, loolu la. Maanaam nit da ngay am kilifa. Boo nekkee ndaw da ngay am kilifa, nekk responsable, nga am kilifa. Di def lii dafa ñaaw. Aziz, ñi ko jege ñoo def lii, ñi ko jege, ñi ko xam ñoo def lii. Kon maanaam confiance du amati, kenn du wóolooti kenn. Ki nga jege wóol la, moom moo la mën def lii. Xoolal Fatoumata Mata Ndiaye, ka rey chauffeur am la, femme bi nekk Rudis fii, ka rey ki ka jege, maanaam ki ka jege woon la. Kon maanaam confiance dafa xaw même histoire moo ñëwaat ci surtout Pikine. Meurtre ñaaw yëpp Pikine la yam. Kon Pikine war nañu xoolaat seen bopp, defar suñu image. Pikine dafa ñaaw. En tout cas daal man damay alerter jeunesse bi, alerter autorité yi, xam ne Pikine ñu baax ñoo fi nekk, mais ndaw ñi ñoo amul jom.
Surtout autorités yi.
Tapale.
Parce que def dese yu bëri day am, mais doo dégg benn yoon ñu génn ci addu ci def ci li ci war a taxaw.
Pikine ku jekku da ngay tuxu. Autorité bu am as tuut dem nga sa yoon. Maanaam ñoom Pikine daal, élection bu jotee ñu mbubboo waa Pikine, soo leen t-shirt, soo leen kaar, lamb caaxaan rek. Arène baa ngi nii fi ne ko tabax. Maanaam Pikine lañ yàpp, maanaam joxuñu Pikine nawle. Moo tax stade bi dañoo xeex bu ñu def lycée, mais dañoo tabaxal arène nationale, nee leen kaa leen bëre. Maanaam li ngeen xam Pikine li la ñu xam, bëre kat xaalis tappale. Te mag ñi bàyyi ñu fi loolu, bàyyi ñu fi woon loolu vraiment.
Ñu bëri di wax peine de mort.
Peine de mort dafa war a ñëwaat, mooy dëgg. Nag ñun mënuñu ëpp Yàlla atte si jaam ñi, mënuñu ëpp yërmande Yàlla si jaam ñi. Ku rey dañ la war a rey, ku sàcc ñu dagg sa loxo. Comprendre nga? Loolu bu amee rek mu jeex. Peine de mort dafa war a ñëwaat, ñu atte jaam ñi, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku rey nit ñu rey la. Nag rey yi dafa ñaaw, dafa yomb trop quoi. Ànd ak nit rey ko, tëdd benn 20 ans, benn yaa xam, après nga génnaat, dafa yomb. Ki dee moom day perte, fa même perte, njabootam perte, te warul demee noonu. Ku rey dañ la war a rey, wo jëm la stade amitié, dajale mbooloo ba ñëpp taxaw, ñu doon la bal nga dee, ñu xam ne su boobaa kenn du ko defati. Mais dafa yomb trop ah waaw. Ok, merci beaucoup.
Merci.